Sénégal, taaru Sénégal, teranga la. Taaru Sénégal, teranga ji ne buñ koy foweete. Taaru Sénégal, taaru Sénégal, teranga la. Taaru Sénégal, teranga ji ne buñ koy foweete. Taaru Sénégal, taaru Sénégal, teranga la. Taaru Sénégal, teranga ji ne buñ koy foweete.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd beeg kóllëre gi bi. Cant ak ngërëm ñeel képp koo xam ne yaa ngi bàyyi nopp Leeru Jamono, Walf TV, la voix des sans voix. Gannaaw bi ñu leen nuyoo, ñaan leen jàmm, sàkku ci yéen, jaajëfal leen ci ànd beeg kóllëre gi bu baax a baax, di ñaanal ñu tawat Yàlla saafaraal ko, ñu caabi féete ginnaaw suñu borom génne leen fa, waaye tolof tolof yi te ajo to faj, Yàlla ko Yàlla faj. Duñ fàttali ñaanal kilifay kër ga la si demen, Yàlla yokk leeram fa mu tëdd ak ñam fa fekk ak ña ko fekk. Mbégteeg bànneex la ñu am dellusiwaat seen plateau Taaru Sénégal, comme ni ko defee samedi bu nekk, daal di waxtaanee li nga xamante ne nii moo di actualité, waxtaan ci musique, des fois waxtaan ci li nga xamante ne moom la ñuy dund ci réew mi. Waaye ka ñu dalal aussi dañuy waxtaan ci carrière am ak waxtaan ci yu ni mel. Li ñuy sabab nag bokk na ci moo di Kazu Rajab la ñu wax, mu nekk màggal goo xamante ne nii at mu nekk dañ koy def, waaye nag ren gis ngeen tawat bi tax maanaam sëñ bi joxe ndigal ne kenn ku nekk na nga ko defee fa nga nekk, waaye terewul nag danañ def ren daan def rek, maanaam ñëw waxtaanee ki nga xam ni mooy sababu màggal gi di Alaaji Fàllu Mbàkke, daal di waxtaan ci moom, waxtaan ci lu yaatu ci moom, dalal ci sëñ Cheikh Diop mu Sëriñ Fàllu. Dañ fi dalal aussi Ndiogo Afia, waxtaan ak moom tamit. Loolu yëpp ngeen mën a bokk jokkoo ak ñun bu leen neexee ci 88 628 99 99, 114, c'est le bon numéro. Di nuyu doomu Sénégal yi nekk bitim réew, di jaajëfal nekk jënd Afrique ak fu ñu nekk ci réew mi di ñu teewlu, ak 14 régions yeeg département, commune, communauté rurale, arrondissement yi, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax. Alors di wax rek ne comme ni ñu ko waxee woon, donc nag actualité oblige, lii nga xam ne moo di mbas mi di tawat gi, wala boog bu la neexee nga ne feebar bi di coronavirus, di ñaan Yàlla suñu borom ñi mu dal Yàlla na ko teggi, ñi mu dalagul Yàlla bu mu leen dal mukk de, te Yàlla na ko Yàlla dindi ci àddina ba mu set wecc, ndaxte nag mu ngi tàmbali di def ay jéy yu jéggi daye. Waaye nag li may wax rek, ñi nga xamante ne ni ñoo ŋànk nguur gi, digle ñu joxe ak li nga xam ne moo di matuwaay doomu aadama bi war a jël, yooyu yëpp nañ ko gën a respecté, moytu li nga xam ne moo di dajaloo yi, moytu mbooloo fi ñuy daje, yooyu yëpp da koy gën a yokk. Waaye moytu bu baax a baax li nga xam ne moo di saafonte gu bari geek joxante loxo yeeg yu ni mel, tey raxas loxo yi bu set ba pare. Kër yi aussi nu koy gën a cet gi ñu gën ko fa yokku bu baax a baax. Bu ñu xëyee aussi nu ubbi bunt yëpp, bu ko defee naaj bi mën a dugg, ngelaw li dugg, bu ko defee nag péex mi mën a dugg ci kër gi. Waaye nag ñu moytu daal saafonte gu bari gi ak joxante loxo yeeg yu ni mel, te moytu bu baax a baax, ndaxte tawat gi mu ngi ci biir réew mi, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Yal na ci Yàlla muccal ñëpp nag, waaye nag ndimbal na ca fekk loxol borom. Sëñ Cheikh, kenn ku nekk rek da ngay jël say motuwaay bu baax a baax, ut li nga xam ne moo di désinfectant yi nga xam ne moom lañ yor, ñi ko jaay ci dëkk bi, nga jënd ci, ut ci, di ko def ci say loxo. Boo demee sa kër yi tamit, balaa nga wax ak kenn nga raxas sa loxo yi ba mu set. Yooyu yëpp ñu ngi ko joxe. Bu fekkee ne da ngay sëqët, nga def nii sa loxo, maanaam sa conc ngay def nii, boo ko amul ngay ut mouchoir taf ko ci sa gémmiñ, boo paree nga sànni ko ci benn poubelle. Yooyu yëpp gis nga ay matuwaay yu ministère de la santé joxe. Donc nag nu bàyyi ci xel set geeg sell gi daal, luñ ko yokku doy. Sëñ Cheikh, dal nañ mbégteeg bànneex lu ñu am dalalaat ci plateau Taaru Sénégal. Duñ ne bulet, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokki xarit téléspectateur. Loolu lañ ko doon tënk rek ci tawat gi nga xam ne ñëw na ci réew mi, di ñaan Yàlla teg ko ci kàttanam, incha Allah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyi rahma wa kaasifi lgumma wa shafihi l umma, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi aimma wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi alqiyama. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yi fasantikoo yi ci réew mi ak ci biti réew, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole te juróomi baat ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yi, mu di asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di leen siyaare bu baax a baax, di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi Cheikh Mahamadul Muntaxa, Di ko ñaanal suñ borom yàggal ko fi te may ko wér. Waaye noonu it lañ koy ñaanale Serigne Cheikh Jëmb Fall mi fi toog toogaay maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaanal it Serigne Aboul Baraka mi nga xam ne moo fi toog toogaay Cheikh Mamadou Fadal mi ñu war a waxtaanee. Di siyaare it sama jëwrin, sama xarit Mouhamad mi nga xam ne moo ñu dalal ci plateau bi. Ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax a baax, nga xam ne moom day xeeñtu lu baax fu mu toll, bëgg lool Serigne Touba, waaye bëgg lool Cheikh Mamadou Fadal. Waaye it di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñoo topp émission bi yëpp rek, ak fu ñu mën di nekk ci àdduna bi yëpp, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, di nuyu ñëpp rek. Comme ni ko jëwrin waxee ci balaa bi nga xam ne wàcc na ci àdduna bi yëpp, kenn ku ci nekk maanaam war cee bàyyi xel ci moytandiku maanaam jaxasoo yeeg yi ci aju, moytandiku joxante loxo yeeg yooyu noonu yëpp, ndax feebar la boo xam ne bu yomba wàlle la, waaye feebar la boo xam ne it bu doyo doy waar la, mu nekk balaa boo xam ne ci àdduna bi yëpp si la ko suñ borom maanaam wàccee. Xanaa liñ ci digal nit ñi rek mooy ñu tuub dellu ci Yàlla, te toroxlu suñ digganteeg suñ borom, di taqoo di jàng alquran, di ñaan Yàlla rek, te xam ne Yàlla mi ko fi wàcce képp maanaam moo ko mën a jeexal. Ñi ngi ñaan maanaam mu jeexal ko ci àdduna bi yëpp, jëwrin.
Amin ya rabbi. Jërëjëf seen Cheikh mu Serigne Fallou. Ci kanam tuuti xam naa Njóogu dina yegg si, Njóogu Afiya. Nu ngi jaajëfal Serigne Alioune Cissé, mu ngi lay nuyu, moom mu nga ca diwaanu Matam, nekk kilifa diine gu mag foofu ca Matam. Nu ngi koy ziar Serigne Alioune Cissé, di bég ci moom bu baax a baax. Alors yéen tamit mu ngeen bokk ci waxtaan wi ci 88 628 99 99 114, comme ni ñu ko waxoon. Sëñ Cheikh, balaa ñoo dugg ci waxtaan wi, dugg ci rañaanu yonent bi, weer wi di weeru rajab nekk nga xam ne si la yonent sallallahu alayhi wasallam rañaanoon, Alaaji Fàllu Mbàkke gane ci àddina ak yu ci xew yooyu yëpp danañ ko yaatal, waxtaan ci moom ci boppam, xalifaam ak digganteem ak réew mi, digganteem ak kilifa diine yooyu yëpp danañ ko yaatal moom Alaaji Fàllu Mbàkke. Di ziar bu baax a baax waa Touba, di ñaanal xalif bi sëñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg te ànd ak wër, ak njaboot Cheikhul Xadim gépp. Di ziar bu baax a baax sëñ Abo mi nga xam ne moom mooy xalifa sëriñ Fàllu Mbàkke, di ziar sama sëriñ mu di sëriñ Abdou Karim Mbàkke, di nuyu tam doomam mu di sëriñ Galas Sindidi. Sëñ Cheikh, tawat gi nii nga xam ne mu ngi lëmbe àdduna, yow mi nga xam ne Yàlla def na tey xëy na nga nekk koo xam ne suñu borom dogal na yaa ngi wax, même bu dee ñaar wala ñett ñu ngi lay teewlu di la sopp ci li ngay def tey, ban message nga leen di jox, lan nga leen di wax?
Waaw kay, jërëjëf. Xam naa di ci bàyyiloo xel nit ñi rek, ci fuñ mën a nekk rek, maanaam ñuy toppatoo li nga xam ne moom la waa kër docteur yi digle ci cet geeg ya ca aju. Boo génnee, boo ñibbisee sa kër, nga fexe ba raxasoo saabu wala sel yi nga xam ne ñu ngi koy jaay ak yooyu, nga bàyyi ci xel maanaam, ndax cet moom boo koy xool maanaam yonent bi digle na ko. Ab jullit fu mu toll maanaam dafa war di set.
Dëgg la.
Ndax set dafa bokk ci li nga xam ne maanaam mooy dafa bokk ci diine lislaam. Te boo xoolee tey feebar yu mel nii tey nekk loo xam ne lu yomba wàlle la. Képp koo xam ne maanaam fagaruwoo ci rek, amaaka ne su boobaa maanaam loola ñuy wax mën na lay dal.
Dëgg la.
Kon cet maanaam lu mat a bàyyi xel la ci say loxo, waaye set it maanaam ci say yére. Bokk na ca it maanaam di moytandiku comme jaxasoo bi, waaye it di moytandiku it lu mel ni joxante loxo ak yenn accolade yeeg yooyu noonu, ndax yooyu yëpp bokk na ci li nga xam ne maanaam day joxe feebar bi.
Tawat gi, dëgg la.
Kon daal loolu, tabaarakallaahu, Mohamed, bu ñuy wax rek dañuy bàyyiloo xel ni ñëpp rek, ak fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, li nga xam ne moom lañ ci digle, ñu topp maanaam ndigal yooyu noonu, te fexe maanaam góorgóorlu ci li nga xam ne moom la waa kër docteur digle. Waaye it di profito di nuyuwaale it borom kër gi ak waa kër gi, ñi nga xam ne tey maanaam ñoo taxawal télévision bii nii, di ci jiital sëriñ bu tedd bi muy Alaaji Sidi Lamine Niass, di ko ñaanal suñ borom yokk ay leeram te taaf ñi ci barkeem.
Amiin ya rabbi.
Di ñaanal it doomam ju tedd ji sëriñ Cheikh, moom it di ko ñaanal yéene yi ak naal yi nga xam ne waaye juróom naaloon na ko maanaam mu yeggali ko. Waaye di siyaare it oustaz Assane Diouf ak suñu soppe maanaam sëriñ Hadi Niass mi nga xam ne maanaam moom it dañ koy roy ci lépp rek ndax ak mbaaxam ak sellam.
Dëgg la.
Tabaarakallaahu. Kon Mohamed, ñu bàyyiloo xel ñëpp rek ci li nga xam ne mooy tawat
ji. Jërëjëf. Di leen fàttali que ni maanaam ngeen di topp aussi actualité, di topp information yi nga xam ne ministère de la santé joxe nañ ko. Maanaam tey booy tënk, day mel ni maanaam ñu ngi ci 47 cas yoo xam ne dañ leen contaminé ci gàttal. Donc nag 5 yoo xamante ne wër nañ, maanaam juróom yoo xam ne ci 47 yi wër nañ ci. Waaye ba léegi ni suñu borom ñu ngi sant nag, def na amaguñ ci kenn ku ci ñàkk bakkanam, maanaam zéro décès, zéro décès. Alors cas yi nga xam ne dañoo contaminé ci monde bi ñu ngi toll ci 255 305 cas yoo xam ne dañ leen coronavirus contaminé leen ci monde bi. Ñi nga xam ne wër nañ nag mu ngi toll ci 87 351 cas yoo xam ne maanaam Yàlla def na féex nañ ci feebar bi, wër nañ ci. Waaye li ci ñi ci ñàkk seen bakkan mu ngi toll ci 10 400.
44 cas. Donc nag mu wan ne tawat gi nekkul yëfu caaxaan, nekkul loo xamante ne nii dañ ko war a caaxaane, lu nu war a gën a jël sunuy matuwaay la, moytu lépp li nga xamante ne nii waa ministère de la santé ñu ngi ko wax, ñu bàyyi ci xel. Képp koo xam ne dëkk nga wala gis nga wala njort nga koo xamante ne nii dafa yor cas boo xam ne dafa critique, wala nga gis ko daal yi nga xam ne wax nañ ko ci feebar yi, moo xam muy sëqat lu bari wala am yenn jafe-jafe yi. Donc nag wooteel ci numéro yi nga xamante ne nii moom lañ numéro vert yi ñu leen wax, mooy 800 00 50 50, 800 00 50 50, wala nga woote SAMU 15 15. Donc nag képp koo xam ne daal am nga koo njottu nga dend ak moom, dañ ko dénoncé. Ak koo xamante ni tam gis nga sa yaram loo xamante ne nii maanaam nekkul loo xam ne lu jaadu la, demal nga seeti ko docteur, parce que nag moytu moo gën ngay lor nit ñi di leen wàll wala yooyu noonu. Am na daal yoo xamante ne vraiment doomu aadama du ko def, jullit du ko def. Nañu gën a moytu, gën a jël suñuy matuwaay bu baax a baax, di raxas loxo yi ba mu set, ngir nag protéger wu ci tawat gi. Bokk na ci yi nga xam ne digle nañ ko ci moo di ngay raxas sa loxo ba mu set foo toll. Waaye nag booy sëqat nga def nii sa loxo, bu fekkee ni pare nga ci, wala nga jël mouchoir taf ko nii, soo noppee nga daal di ko sànni ci benn poubelle. Waaye nag am ay masque tamit, mooy masque yi nga xam dañ koy jaay nii nga di ko def ci sa bakkan daal dina baax ak poussière beeg yu ni mel. Yooyu yëpp nu bàyyi ci xel bu baax a baax. Alors yooyu dañ ko doon tënk ci tawat gi rek, ndaxte actualité oblige, ñu ci réew mi la ñu dëkk, surtout ñi nga xam ne dañoo nekk fond fin du Sénégal, rawatina région yi, xale yi aussi, sëñ Cheikh, surtout maanaam nañ leen di gën a kii téye xale yi ci kër yi, parce que jamono ji jàngiwuñu, waaye nañ gën a jël seen matuwaay ci seen doom yi, moytu bu baax a baax. Waaye nag ñu bàyyi xel aussi ñi nga xam ne xale yi nekk ci tali bi, mu di taalibe yi, nañ leen gën a bàyyi xel. Loolu état bi maa ngi dégg sax ñu ciy jël ay matuwaay, nañ leen gën a téye ci kër yi, parce que tamit loolu xale bu fekkee ne jaar na ci ñooñu rek mën na nekk loo xam ne day gën a gaawal law ci réew mi. Ñu bàyyi ci xel surtout gone yi nga xamante ne mooy taalibe yi nekk ci mbedd mi. Waaye ñu képp koo xamante ne Yàlla dënk na la, sëñ Cheikh, nga dimbale ci, moo xam ay gel antiseptique la, moo xam ay saabu la, moo xam yoo xam ne ay détergent am nit ñi mën nañ ci mën di désinfecté yenn yi, nga jàppaleen ci Yàlla tax, parce que bëri nañu koy def. Ku ci mel ni Isaaxa Diop, maire Pikine Est, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy jaajëfal. Démb rek maa ngi dégg ne def na benn don, dimbalee ko maanaam hôpital ba nekk Pikine Est, moom mooy maire ba. Waaye nag district yi nekk côté ba yëpp mu ngi leen dajale, ku ci nekk la mu am ak waa mairie ba ñu ngi leen cay jàppale ci ay mbir sanitaire yu bëree bëri ngir gën a xeex feebar. Ku nekk da nga koy def sa xeexu bopp. Gis nañ fi ay yeneen kilifa yoo xam ne ñu jàppale gouvernement bi. Li ko ki ci njëkk mooy xalif général kuli murit, sëñ Mountakha, Yàlla fi yàgg jàll, yëkkat 200 millions teg ko ci jox ko ministère de la santé ngir jàppaleen ci feebar. Kenn koo xam ne suñu borom dënk na la alal tamit, dimbaleel ci jaam Yàlla yi, moo xam sa koñ la, moo xam da nga gis association, moo xam nga dem daal jàppaleen ci ay détergent, jàppaleen ci ay gel antiseptique ak yeneen yoo xam ne nit ñi dinañ ko soxla ngir mën ci mucc ci tawat gi. Encore une fois, message bi ñuy lancé la, képp koo xam ne suñu borom dënk na la xéwal, waaye ki nga xamante ni sax dafa tane ki mu dendal, sëñ Cheikh, na ko jàppale, ndax dimbalante diine yaakaar naa da koo santaane. Waaye buñ duggee ci li nga xamante ne moo di Kazu Rajab, ñu ngi ko dëgmal suba la incha Allah. Donc nag ñu wax ci weer wi ci boppam. Weer wi la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rañaanoon, sëñ Cheikh.
Waaw kay, jërëjëf. Di fas yéene ànd ak yéen ñu bokk dundal suñu xol, wàcce lu yërmande Yàlla ci suñ jëmm yu tedd yi, ci waxtaanee ak a fàttaliku xutbub Yàlla bu màgg ba, boroom xam-xamu boroom xam-xam yi, boroom baatinu boroom baatin yi, ki nëbboon boppam nit ñi, wonoon nit ñi kan mooy nit ñi. Kooku nag mbokk yi, suñu ko junjee, xol yi ak xalaat yépp danañ dem ci bàyyi Cheikh Mouhamadul Amin Baara, dana dem maanaam ci bàyyi Cheikh Abdul Karim Mbàkke, borom Makaarimul Axlaaq. Waaye xol yi xalaat yépp danañ dem maanaam ci bàyyi Sëriñ Abdourahman Mbàkke mi nga xam ne moom it ku tedd la. Bu ko defee nag tey ñuy waxtaanee jëmm ju tedd jooju di Cheikh Mahamadou Fadal, mi nga xam ne mi ngi gane woon jamono ci weer wu tedd wii di weeru rajab, bokk ci asurul xurum, nga xam ne weer la wu tedd woo xam ne Yàlla daf koo xormaal, bokk ci ñeent weer yi nga xam ne Yàlla tànn na leen ne weer la yoo xam ne waxtu bu ñëwee rek, bu njëkk sax jaay li bu jotaan maanaam daawuñ ci xeex, dañ daan wér ngànnaay yi. Kon weeri jàmm la. Tabaarakallaahu nag Cheikh Mamadou Fadal gane woon si jamono di weeru rajab. Boo jëlee baatu rajab nag, dafay bi maanaam mi ngi bàyyeekoo ci baatu tarjib. Baatu tarjib mi ngi bàyyeekoo ci baatu tansim gi firi màggal. Kon daal weer wii weer wu màgg màgg la, weer wu tedd la, suñ sang bu tedd bi Cheikh Mamadou Fadal gane ci jamono. Waaye sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama si la ko Yàlla bégalee woon, rañaanee ko maanaam yóbbu ko ci asamaan, ci subhaana la si asra bi habdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa la si ila axiril aya. Nga xool ne yonent bi booba dajoon na ay coono yoo xam ne yu métti la ci Màkka. Ay mbokkam maanaam Xaloon ko foofa lool. Bi nga xamee ne maanaam ay jege ñaaleem ñam am lante woon ci lu mel ni bàyyi tëxam ak maamam ak soxnaam su tedd sa, ñoom ñëpp maanaam faatu nañ. Mu jugee ko fa nag ne day dem ci ay nijaayam. Bi mu demee it gis nga maanaam coono yam fa dajoon. Gis nga sax ñi di ko sànni ay xeer ak yooya ba mujj dajooram ba maanaam ñu nàccal ko. Waaye ci noonu it tabaarakallaahu coono yooyu mu daj nag Yàlla bégal ko ne ko dinaa la indi foo xamante ne bii kenn mësut fee ñëw. Mooy fi nga xam ne maanaam mooy pays bi nga xam ne mooy juróom-ñaareelu asamaan. Tabaarakallaahu yonent bi nag Yàlla yéegee ko. Seydina Jibril nag moo ñëwoon escorté ko. Yéegal ko ci daaba jooju ñuy tuddee Buraaq. Bi nga xamee ne jëlee nañ ko Makka, jaar ak moom maanaam ci àll bi, dem bi nga fi nga xam ne mooy place bi ñuy tuddee maanaam Baytul Maqdis. Tabaarakallaahu fekk fa yonent yëpp ñi di ko xaar, ñu sàppe juróom-ñaari sàppe. Ñi nga xam ne maanaam mooy ñi ñu yónni ña, ñoom ñoo def ñett sàppe ya. Ñi ñu yónni hut ña maanaam ñoo nekk ñeent sàppe ya. Bu ko defee nag yonent bi jiite leen fa julli. Yonent Yàlla Muusaa ne ko kanaa dang ñu waar balaa ngay dem? Mu ne ko xayrukum xayrukum li ahlihi, mais wa ana xayrukum li ahlihi. Ki gën ci yéen daal mooy ki gën ci aw xeetam, te man maay ki gën ci sama xeet. Kon weer woowu si la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaanee woon. It nga xool ne rañaan googa bi mu àndeek Seydina Jibril mu escorté ko. Gaa yi nag werante nañ ci borom xam-xam yi. Werante nañ ci ndax moom ruuga rek a demoon wala gént la woon wala jëmm ji rek a demoon. Da ngay dem ci jëmm ji nga xam ne moo dàq jàngale ñëpp di Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul. Moom nag bi mu ñëwee daf ñu koo jàngal ci jàngal bu teggi ne boo demee ci Mawaahibu Naafi mu wax ne xadda ba mu demee mu ne xadda sa faqra min hiina asra bil jismi jahra bil iftiraa yi. Sëriñ Tuubaa nee na maanaam yonent bi mu rañaan jëmm ji lépp a demaale woon. Waaye dem na la ñu tuddee Sidratul Muntaha. Seydina Jibril fa la yem. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag daal di jàll. Bi mu jàllee romb raf-raf, romb pay yu bëri, dem maanaam ci boromam. Waaye bi mu demee it Yàlla teral na ko. Serigne Touba wax nañu ko ne akrim bi rabbi asra bi abbi laylan li qurbi ma al bara yi. Waaye Serigne Touba bi nga xamee ne gaa yaa ngi wax ne yonent bi minuit la départ, ñëw maanaam 4 heures du matin, Serigne Touba def na leen maanaam déedéet. Na ngeen wax ne fanaane naa dox rek moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Daal dina fa ba xat baata yasri min bax di tuuri mu diima bisri fil anbiyaa yi. Waaye fa baata yasri wa Jibrilu sara maahu fawqal buraaqi ila aqsa nihayaati yi. Sëriñ Tubaa ñi ne ko bi mu dem kan la àndaloon? Sëriñ bi nee na maanaam mu ne suural amini mahal amini fawqal amini lesfiyaahi. Kooke maanaam mooy Seydina Muhammad ci rañaan gi. Suñu sang bu tedd bii nag si la gane woon jamono Cheikh Mamadou Fadal. Moo tax daraan wax naan sama gane jamono waaye neex naa xam waay bu ko daan nettali moom sëñ Fallou. Ndax yonent bi daf na lay mën a cëpp rek. Te Mohamed boo xoolee ki nga xam ne daf na lay jëm asamaan dina oyof lool. Waaye ki na cëpp nag dina indiwaale maanaam lu diis. Moo tax Sëriñ Fallou indiwaale maanaam baatina bu rëy ba, indiwaale maanaam wilaayam gu màgg ga, waaye indiwaale it mayam yi nga xamante ni bi moom kenn képp moo ko làmboo. Yonantu boobu nag Sëriñ Tuubaa moom la waxoon ne moom mooy ki nga xam ne moom a sàkku ci Yàlla ngir ma ñëw jamono liggéeyal ko. Muy raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimuhu wa abdullahi. Moo tax Sëriñ Tuubaa nee na bi mën a cëpp jamono dafa jël xalimaam ne allahu qad jaalani qadima lil Mustafa la si awaa taqdima. Nee na Yàlla def na ma may liggéeykat ci Rasulullah bi nga xam ne moo làq jiitu. Waaye nag Seydina Muhammad moom la Yàlla waxoon ne ko maanaam ku la bëgg ñun Yàlla ñu bëgg ko. Waaye ku la bëggul nag duñu ko bëgg. Muy qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhbibkum allah wa yaxfir lakum sunubakum wallahu xafurun rahimun. Kookee di Seydina Muhammad nii mu melit Yàllaa ko ni def. Muy yaa ayyuha nabiu inna arsalnaaka shahidan wa mubasiran wa nasira wa daaxiyan ila Allahi bi isnihi wa sirajan munira wa basiril muminin bi anna lahu min Allahi fadlan kabira wala tutil kafirin wal munafiqin wa da asaahum wa tawakkal ala allah wa kafa billahi wakila. Kookee di Seydina Muhammad moom la Sëñ Tuubaa waxoon ne Muhammadun xayru man yamsi ala qadamin, mais Muhammadun xayru man lillahi qad sajada. Kooka maanaam mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne tey maanaam mi ngi rañaan ci weer wu tedd wi, daal di maanaam jële li ñuy julli indil ñu ko. Nga xam ne kon anniversaire julli ak ganeeg jamono Cheikh Mamadou Fadal ñoom maanaam ñoo tolloo. Kon Serigne Fallou ak julli maanaam ñoo bokk benn anniversaire. Nga xam ne boo xoolee baatu kasu moo lay jox maanaam 27 fan. Am na ñoo xam ne dañuy wax ne kasfu, te boo ne kasfu nag su boobaa kon loola dafay ëpp weer wi, ëpp sax at mi. Ndax kaaf maanaam 20 la, dégg nga def faa gi nekk 80, siin googu di siin ak mux jama dafay nekk maanaam 1000. Su boobaa kon loola dafay ëpp sax maanaam at mi. Kon da ngay wax maanaam kasu rek muy keef ak racine. Bu ko defee nag keef gi nekk 20, racine gi maanaam nekk 7, di 27 fan. Cheikh Mamadou Fadal maanaam gane ci jamono, indil ñi maanaam mayam yu rëy yii nii, waaye liggéeyal ku tedd ki tak maanaam liggéey bi nga xam ne moom la ko liggéeyal ba am ngërëmam Muhammad.
Am na solo. Ayca, yéen tamit bokk leen ci waxtaan wi, 88 le 628 99 99 114. Di ziar bu baax a baax Elimane Diop, jërëjëf. Awakan madame ñoo ñu ngi lay nuyu, di nuyu Dage Mamadou Ngom ñaa, moom tamit gis nañ ay contribution am ci Xeex coronavirus bi. Jërëjëf, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla yombal leen ko. Ayca, buñ jógee ci loolu nag, sang bi Ndiogou Afia moom daanaka nee na ma yegsi na. Alors juddu, ñu ngi woon ci juddug Alaaji Fàllu Mbàkke, bokk ci weer wi nga xam ne moo di Kazu Rajab, mu gane ci àdduna moom Alaaji Fàllu. Digganteem ak diine l'islam, Alaaji Fàllu digganteem alxuraan, waaye digganteem ak waajuram mu di Cheikh Ahmadou Bamba.
Waaw kay, jërëjëf. Boo xoolee maanaam ganeeg jamono Cheikh Mamadou Fadal, lu neex a xam la, waaye it lu naqaree xam la. Ndax moom mooy jëmm ji nga xam ne li mu làmboo maanaam ci ay ngëneel lu bëree bëri la. Waaye nag mi ngi ganeexoon jamono ci 1886, tolloog maanaam weeru rajab. Nga xool ne Serigne Fallou it léppam ci alquran képp si la nekk. Boo demee ci alquran maanaam da nga fa jàng turam bi nga xam ne maanaam moom la ko Cheikh Ahmad Bamba tuddee, muy saalika fadlullahi yuti man yasha. Waaye it waxtu bi nga xam ne si la gane jamono tolloog di yonantu bi dara ñaan muy subhaana la si asra bi habdihi laylan, boo demee ci alquran fekk ko fa. Ñi ne Serigne Fallou ban dëkk la ganee jamono? Boo demee ci alquran da nga ko fa fekk, Yàlla di wax naan wallahu yad'u ila daari salaam, mais wa yahdi man yasha ila siratil mustaqim. Waaye Serigne Fallou ban dëkk la dëkk nag? Loolu it boo demee ci alquran fekk ko fa, muy inal lasina amanu wa amilu salihat tuuba lahum wa husnul maab. Waaye Serigne Fallou it boo xoolee li nga xam ne mooy bis bi mu gën a jamono di bisi àjjuma, boo demee ci alquran yi da nga ko fa fekk, muy yaa ayyuhal lasina amanu isa nuudi li salaati min yawmil jumaa. Kon mi ngi gane xoon jamono maanaam ci bisu àjjuma si la Cheikh Mamadou Fadal gane xoon jamono. Waaye nag boo xoolee Cheikh ki nga xam ne mooy jàngalekat bu mag ba, Serigne Moussa Ka radiyallahu anhu, jàngal nañu ganeek jamono Cheikh Mamadou Fadal. Nga xool ne mi ngi gane jamono ci 1886. Yàlla tànnal ko ñaari wayjur yu tedd, ñi nga xamante ni bii maanaam ñu tedd lañ nekk ñu màgg, muy Cheikh Ahmad Bamba ak Soxna Awa Bousso. Moo taxoon Serigne Moussa Ka ba mu koy jàngale dafa wax ne Serigne Fallou mooy doomu Samsun wa Xamar, Mbàkke bu soobe duñu ko njar, moo namp yaari meeni gor, mooy Bamba tey maanaam ci xarnu bi. Kon daal ñaar ñi nga xam ne ñoo ko séqoon, muy Serigne Touba mooy jant ba. Te loolu Cheikh naa Cheikh Saatu Abi waxoon na ko ne wa badrun munirun xaaba fil xarbin suma laaxa min xarbi samsan rifatan wal ishaara. Mu ne jëmm ji, jëmm ju tedd ji di dem ci géej gi di Cheikh Ahmad Bamba, moom daal mi ngi dem weeru 14 fan la. Bu dellu see dana nekk di jant diggu njoloor. Ku tiim la maanaam bul juddu, ndax ku judd Sëñ Tuubaa dana tiim ci sa kaw. Kon kooka maanaam mooy jant bi nga xam ne moo tiim ñëpp. Kon daal ba tey Soxna Awa Bousso it mooy ki nga xam ne mooy weer wa, nga xam ne moom tamit jàmbaar la xoon, doon borom xam-xam. Wax nañ ne sax keroog bi Sëriñ Tuubaa maanaam di bind, Awa Bousso ba la ko doon dicté maanaam mu di ko bind ngir maanaam xam-xamam. Kon daal ñooñu la tuddee ne jant ak weer ñoo séq Cheikh Mamadou Fadal. Loola it Cheikh Ibrahima Jib almasqari yu jàngale na ko ne xad la xat tana saxta min samsin wa min qamarin fa sirta baxran min al anwaari tastaqiru. Mu ne ko yow Cheikh Mamadou Fadal daal yaay ki nga xam ne yaa ngi sosoo maanaam ci jant ak weer, waaye yow Serigne Fallou it mujj nga nekk maanaam géej goo xam ne la cay ballee ay leer képp la. Kon loolu la ko Cheikh Ibrahima Jib almasqari yu wax. Nga xool ne kon Serigne Fallou maanaam ñaar ñu ko séq, muy Soxna Awa Bousso ak Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, jant lañ ak weer. Waaye Serigne Fallou it tey boo koy xool maanaam sërif la boo xamante ne bi mi ngi sosoo ci yoon, mi ngi bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sërif la ci ndey, mais sërif la it maanaam ci baay boo toppoon ay maamam. Ndax tey boo koy xool la sëriñ bi di waxoon ne maanaam sa diiti baayam lay royaat, leeruk cosaan nga day royaat, nday jaa di xayru muxsinaat moo doonu mbóoti xarnu bi. Waaye it Sëñ Fàllu mooy noobale islam fi nun, mboolem sërif yi moo ci gën, doonay Useyni wala Hasan maay xaadamam ci xarnu bi. Kon maanaam mu ngi sëtoo ci Seydina Hasan ak Useynu mi nga xam ne maanaam Fatimatu bint Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mooy seen way jur. Nga xam ne kon boo koy topp maanaam daf la yóbbu ba ci Sëñ Muhammad. Maanaam sërif la ci ndey, sërif la maanaam. Waaye it mën nga ne Soxna Awa Bousso mooma it boo koy xool maanaam mooy waajuram, mais it mooy nijaayam. Sëriñ Tuubaa it maanaam waajuram la, mais it nijaayam la. Ndax tey maanaam Sëriñ Bousso bi mooy waajuru Soxna Awa Bousso te bokk ak maanaam Soxna Jaara lépp. Kon daal loola daal bokk na ci li nga xam ne moom lañ lay wax ci juddu ganeek jamono Cheikh Mamadou Fadal. Mu nekk maanaam jëmm joo xam ne jëmm ju tedd la, waaye Yàlla tànnal ko it ay waajur yoo xam ne yu tedd tedd la, Muhammad.
Macha Allah, am na solo sama sëriñ bi, yàlla na Yàlla yokk leeram, Alaaji Fàllu taa taasu ci barkeem. Di ziar bu baax a baax Xaadim, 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 maa ngi lay nuyu, mu ngi foofu ci barabu sëriñ Fàllu fële ca Touba, di ziar waa Touba yëpp, waa Guédé ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu aussi waa Ndam, di nuyu waa Touba yëpp, waaye di ziar aussi bu baax sëñ Mbacke Bousso, ñu ngi koy nuyu moom tamit, bokk ci Bousso bi, di nuyu aussi bu baax sëñ Matar Bousso moom tamit nga xam ne moo yor résidence Cheikh Ahmad Bamba, ñu ngi koy ziar, di ci nuyu mu waa Xidmatul Xadim, di ci nuyu sëñ Ateex Bousso moom tamit.
Ñu ngi koy siyaar bu baax a baax a baax, di nuyu aussi commission d'organisation Magal Touba yëpp, di leen ziar lu bëree bëri. Mu di waa daayira Fatul Xafa tam, ñu ngi leen ci nuyu bu baax a baax. Wilaya aussi nga xam ne bokk nañ ci commission d'organisation màggal gi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax a baax. Di nuyu waa Gédé, bu ma fa demee nuyu sumay nijaay, ñoom Jibi Ndaw, ñoom Moustapha Ndaw, famille Ndaw ba nekk foofu ca Gédé Touba, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di leen nuyu lu bare bari. Ay ca Marina, ñu ngi lay ziar, soxna tonton Tafa mu ngi fii ci diwaanu fi nga xamante moo di Mbour. Ñaaña, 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 ñu ngi lay nuyu. Ñaaña, ñu ngi lay ziar bu baax a baax depuis Face de l'Orme, ñu ngi lay ziar, ma sœur ñaaña dekk Face de l'Orme, ñu ngi lay nuyu, yaayu maman. Di nuyu aussi bu baax a baax ki nga xamante ne moo di Cheikh Sarr, moom mu nga fële ca diwaanu Touba, nee na mu ngi ñuy teewlu, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko kontaan ci. Ñu bëri daal ñu ngi teewlu émission bi, sëñ Cheikh. Waaye ba tey ñu mun a wax ne mën nañ xaar sunu invité mu di Ndiogou Afia. Mën ngeen bokk ci waxtaan wi yéen tamit bu leen neexee ci 88 628 99 99 114. Di massawu encore une fois nag ñi nga xamante ne ni danoo loru ci feebar gi. Wax dëgg Yàlla, Yàlla def ñu am ko, ñu ngi leen di massawu, di ñaan Yàlla mu teggi ko. Waaye ni ñu leen waxoon duñ ci jóg rek, ñu gën a ñaax askan wi, ñu gën a fagaru, gën a dimbale seen bopp, parce que dimbale état bi mooy dimbale leen ci yi ñuy joxe, mesures yi nga xam ne moom lañ joxe, ñu gën ci taxaw, bàyyi dëgër bopp gi, te liñ leen digal ñu di ko def, ñu tere ñu bàyyi ko, ndaxte yaakaar naa ni bu ñu ko daanee ñun ñëpp feebar, parce que ku nekk yaa ngi ko def yëf bopp. Ndax mbiri li may wax rek du yëfu politique, yëf dara, waaye yëfu askan wi la, yëfu Sénégal la, te dëkkee réew mi. Kon nag nañu xàcceendoo, dóorandoo, jàppale gouvernement Sénégal ngir feebar bu bon bii mën a génn ci réew mi. Te ni mu fiy génnee mooy ñu tënku ci ndigal yi nga xam ne ministère de la santé mu ngi koy joxe, waaye tamit di ñaax ñi nga xam ñoo ne ci internet bi di wax ay wax yoo xam ne dara leeru leen ci, wala joxe ay fausse information, encore une fois ñu bàyyi ko. Sant Yàlla nag bi nga xamee ne ministre de l'intérieur ak gouvernement bi jël nañ ci ay matuwaay ba kuñ ci dégg nga wax naka sudul noonu, danañ la woolu, ñëw laaj la, te loolu lu am solo la. Encore une fois, askan wi ci boppam laay wax ne ñun ñoo war a yaraat suñu bopp. Sëñ Cheikh, dañuy taxawandi foofu, même boo génnee laa la wax sax, affaire feebar bi, ñun dañoo war a yaraat suñu bopp, askan wi, te ñi ma ko sañ a wax. Xoolal tey boo gisee tata yi, da ngay gis ne ñemeetuñu taxawal ay nit. Donc mesures yooyu noonu damay ñaan état bi, même bu feebar bi génn jàmm ak salaam, nañ ci continuer, ñun ñu yaru, tegal leen ci yoonu siraatal mustaqim, parce que loolu mooy dëgg. Da ngay xool jamono ji, tata yi ñemeetuñ taxawal, kaar yi ñemeetuñ taxawal, buñ feesee dem nañ. C'est-à-dire yooyu yëpp nañ ko moytu, daje yi ci marché yeeg nangam sangam, yooyu yëpp nañ ko moytu, parce que yooyu day tax feebar bi gën a law, te bu lawee ci réew mi rek nekk na loo xamante ne nii du baax. Ñun gaa ngi gis ne économiquement daf ñuy sonal, parce que da ngay gis ne dara dara dugg, dara du génn. Gis nga ni jaww ji tëj nañ ko, donc frontières yi tëj nañ leen. Kon bu dara duggul, dara génnul, réew mi mën na sooxe. Kon nag yooyu yëpp ngir mucc ci, ngir feebar bi gaaw a dem, mooy que ni kenn ku nekk dimbale, parce que da ngay jàpp ne man maay président Sénégal, ku nekk jàppal ni man maay jiitu réew. Ni nga koy doonee mooy lan? Jël ses responsabilités, di ñaax nit ñi, di sensibiliser nit ñi. Defaloo ko kenn, sa bopp nga ko defal. Ka nga dëkkal dee ko sensibiliser, ka nga dendal dee ko sensibiliser, di ko ñaax, di ko wax moytul li, defal li. Ku nekk mën ko. Ñu bàyyi tufli ci mbedd mi, naan café sànni ci mbedd mi. Yenn yi ñu yenn habitudes yi nga xamante ne dañ koo am, ñu jëm koo bax, parce que yooyu amaluñu benn njëriñ, sëñ Cheikh. Te yaakaar naa ni ñun ñoo mën a yaraat suñu bopp. Li may wax rek, gouvernement mënul ku nekk ñu topp police sa gannaaw, mënul nekk. Li ñu mën mooy ñoom joxe ay directives, bàyyi leen li, def leen li, ainsi de suite. Mais ñun askan wi ñoo yaraat suñu bopp ngir dimbale suñu état nag, mooy ñu dimbale suñu bopp. Nu ñu dimbale suñu bopp mooy lan? Mooy que ni ñu yaraat suñu bopp, xoolaat suñuy comportement, xool nu ñuy doxalee ngir que yii nii ñi yëpp suñu borom mën ñu ci muccal ñun ñëpp. Buñ jógee ci loolu, dañuy jàll ci liggéeyu Alaaji Fàllu Mbàkke ci yoonu murit, diggante bi mu toog xalif. Yooyu yëpp dañ ko bëgg a yaatal, waxtaan ci. Bu ko defee nag nit ñi tam am luñ ci jàngee. Waaye nag di nuyu tamit bu baax a baax mama Salimata Gajaga, bëgg Sëriñ Fàllu bu baax a baax. Ñu ngi koy ziar, mama Salimata Gajaga ba di soppey.